Li ma baaxoon wax, borom xam yëpp baaxoo ko wax, wala sax ñu jëlee ko ci alquranul karim, moo wax ni laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albab, muy xissa yi Yàlla doon nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran. Jublu ci rek nettali ñu déglu ko waxtaane ko mu jeex, waaye dafa am lu mu ci jublu, te la mu ci jublu it mooy ibra, te mooy waaru, am lu ñu ci déggee, def ko am njàng, di xool béréb bi paktar yi di ko moytu, di xool béréb yi nit ñi jaaroon jàll ñu di ci jéem a jaar. Loolu rek mooy xissa yi alquran. Kon noonu rek la demee. Bu ñu demee bay nettali siira yonente bi it, dañuy bëgg démb ñu indiwaat ko, xool ci tey, bu ko defee mën cee xool it suba, ndax daanaka àdduna ba mu sosoo ba léegi wenn doxin lay dox. Boo gisee yonente bi sax bi mu ñëwee Yàlla nettali ko lu bari ci xissa yonente yi jàlloon, loolu mooy ni rek bu ñu indee démb tegal la rek nga xool tey war naa mën a woyof ci yow, war ngaa mën a xam it yoon wi nga mën a jaar ba jaar ci jàll. Dina fàttali ni nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madina noonu dafa fekk ay kuréel mu jëflante ak ñoom ba li war a taxaw taxaw, te lu ci ne féete fa mu war a féete. Kuréel bii ma jëkk a wax ne dañoo fekk ñoom dañoo gëm madrasa Sofiya ba daan ci yëngatu. Cheikh Ahmad Bamba bi mu ñëwee li mu digal ñi ñëw ñambaasu ci moom féete ak moom, la mu leen digal mooy fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida. Wird wu mën a doon ci wird yi ngeen fi gis, na ngeen xam ne dafay yóbbu nit ci péeb Yàlla. Daane sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi. Kon bi doxin woowu la ci doxee muy ni ñi ngeen fi fekk ñu gëm école tasawuf bii di ci yëngatu, moo xam ci école Cheikh Abdul Xaadir Jilaani lañ fi ñambaasu wala ci école Cheikh Ahmad Tijaani lañu ñambaasu, ñoom ñëpp ci dëgg lañ nekk. Mu mel ni kon foofu taxawaay bi alquran taxawee muy amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Ni alquran waxee ni yonente bi gëm na li ñu wàcce ci moom, waaye gëm na moog jullit yi gëm nañu it li Yàlla wàcce woon ca yonente ya ko jiitu woon. Kon Cheikh Ahmad Bamba doxin woowu la doxee, te mooy sunu royteef li nga xamante ni jamono bu ne wa maanaam ci war nañuy seet la mu daan jàngal ñu di ko fàttaliku. Léegi moo tax may occasion ci leeral kuréel yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon ci Madina ak na mu doxeele ak ñoom, ma di ci occasion pour wane kuréel yi nga xamante ne moom la Cheikh Ahmad Bamba fekkoon fii bi muy feeñ ak jëflante bi mu jëflante ak ñoom. Kuréel bu ci ne jëflante na ak ñoom jëflante bu yell ci nam yell. Kon kuréel boobu la mu ca leeral mooy loolu, nga xam ne kon taxaw di werante mbaa xuloo mbaa xeex amul ci diggante boobu, wala boog moom woote wu ko waxu ko. Ñaareelu kuréel bi mooy ñi nga xam ne dañoo xool beneen école, waaye école boobu ci école diine yi la bokk, ñu wax ne ñoom boobu moo leen doy féete ca. Waxut ni ngeen jóg xeex ak ñoom, waxut ni ngeen saaga leen, waxut ni ngeen mere leen, waaye lam ci wax mooy wala tuaadu man raaytum fiihi yuxriju laa ilaha illa allah. Léegi képp ku ngeen gis muy wax baatub laa ilaha illa allah ci làmmiñam rek, bu leen ko jàppee am noonu. Kon loolu ba tey lijjanti na fànn kooku mu féete bor, nga xam ne xaj na ka ñàkk a jàng la muy jàngale mbaa mu jàng ko te ñàkk koo dégg, léegi kenn ci ñaar yooyu mooy def lu wute lu juyoo ak loolu yi muy wax. Waaye loolu ba tey loolu la mu ci jàngal, bu ñu ko jàngee ba tey liñ bëgg a doxal danañ ko doxal, liñ bëgg a woote danañ ko woote, ba ci biir woote bu rafet boobu sax adduna bépp mën nañu cee wuy si ba liñ bëgg a taxaw taxaw, te loolu mooy aw yoonam moom Cheikh Ahmadou Bamba. Ñetteel bi nag mooy yahuud yi ak nasaraan yi ma wax ne ñooñu lam ci wax mooy ñooñu léegi xel sax lañ war a doxe ak ñoom, ndax Yàlla li mu wax ci alxuraan mooy yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yalunakum min alkuffaari wala yajidu fiikum xilza. Ñi nga xam ne dañoo nekk ak yéen ci yéefari, na ngeen xeex ak ñoom te nañ gis ci yéen ak tar. Sëñ Tuubaa tartar boobu la doxee ñoom. Yaa ayyuha alyahudu wan nasaara baarastumul muntaqima aljabbaara, noonu la waxee ñoom. Wax leen ba ni waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabban lahum. Kon ñooñu xilsa bi nga xamante ne moom la alxuraan digle, moom la digle ñu moom la doxee ak ñoom. Kon loolu muy ñetteel. Ki nga xam ne nag léegi bëgg a dund moo ko joo ci mën naa am mu doon ñambaasu ci kuréelu islam bi, ba mu gisee beneen kuréel di dox mu jàpp ne foofa la dund ba gën a yaatoo, mu dem féete ci foofa. Ñooñu la mu ci wax mooy waylun liman ila nasaara maala li kay yanaala miknatan aw maala. Mu ne tuskare ñeel na ki jeng jëm ci yéefar yi te jubluwu ci dara lu weesu bëgg daraja mbaa mu bëgg alal. Waaw, ndax Yàlla dafa wax ni walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Te jullit bi bu fekkee ne am na kóolute ci alquran, Am kóolute ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dana xam ne lii mu nekk nii ci la lim soxla lépp ci la nekk, ba jëral mu ko fi bàyyi di dabu ji leneen feneen. Léegi kuréel bi nga xam ne nag ñoom ñoo taxawee taxawaay yi muhaajiroon yeeg lansaar yi ci moom nag, te mooy ñi nga xam ne dañoo doon ay mbokki boppam jege ko gëm ko, ak ñi nga xam ne dañoo jóge feneen ñëw xool ko ba mu doy leen ñu gëm ko, ñooñu dafa am nu mu waxee ak ñoom itam. Waaye ma jubloo woon rek ni njàngaleem islam ba muy door a tàmbali ak bi mu ñëwee moom di ko yeesal si ba jamonoy tey jii mel ni njàngale mi la. Yoon wi nit jaaroon pour am ci la mu ca am wenn wi la, yoon wi nit daan jaar ngir ñàkk ko it wenn wi la, muy ndigal la ak tere. Léegi ñi nga xam nag dañoo aju ci moom lan la leen digal? Wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mushtabih wa kulla mushtabih. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a aju ci man tey déglu samay ndigal, li ma leen digal mooy ngeen bàyyi lépp lu araam ci sharia nga xam ne alxuraan da ko araamal mbaa sunna araamal ko. Maa ngi leen di digal ngeen bàyyi lépp loo xam ne dañ koo sib ci sharia. Maa ngi leen di digal lépp lu lënt ñu naan dagan na wala daganul sax na ngeen ko fa bàyyi. Daa cee teg ni man alima al jamia fal yufaariqa, képp ku dem ba loolu yi nga xamante ne moom la diine di digle ak a tere, la cay la ñu araamal ak la cay la ñu sib ak la ca lënt, boo demee ba xam ko xam ne mi ngi nii, bu la neexee mën ngaa dem beru ci. Ba man biha jahila fal yuraafiqa, waaye ku ko umpale ku ne nag na ànd ak ña ko ko mën a leeral ñu def ko leeral ba mu koy leer. Kon loolu mooy li nga xam ni moom la digle ci fànnu ñi ko topp. Ma jubloo wax rek ni kon kuréel yee yonente bi fekkoon foofa mooy maanaam xaaji kuréel yooyee, kon dafa mel ni Sëriñ Tuubaa fekk na leen fii léegi, te na yonente bi jëflante woon ba lenn lu ne féete fa mu war a féete, dara lalul morom ja. Léegi jëflante boobu la indi ba ku déglu aw jàng na muy jàngalee te jéem caa jaar, léegi loolu jàmm jiñ soxla ci àddina bi mën naa nekk, day am ci kaw yi jàngale. Moom ci jëmmi bopp mit mu leeral ni juyeewut ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci dara, ndax diini kitaabul Mustafa laa xayru, mooy sama diine mooy alquran ñii yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi, du leneen. Am na fu mu wax ni aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun, giñ naa ci yàlla ni soppe bi yonente bi laa, ab xaritam laa, wa maa yaabaahu abaahu, lépp lu mu bañ bañ naa ko. Fii mu ni nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay, yonente bi day mooy sama jubluwaay ci lu mu mën a doon, wa maa yaabaahu abaahu, lu mu bañ rek bañ naa ko. Nga xam ne loolu man danaa ci dégg ni kon ka dem jàng yonente bi bu fekkee jaawale wut, nga xam ne jàng na yonente bi ba xam yonente bi lan fan la jëmoon ak fan la jublu woon ak lan moo doon ak bëgg-bëggam rek, buy dund ca loola léegi mi ngi ci biir Cheikh Ahmadou Bamba. Dese naa ci ni fu nit mën a nekk te nekk ci diine yonente bi, ndax too ab tool la bu mu ñëwoon ngir di ko wattu si li nga xamante ne ay déggin la yum génnee te nit ñi xamuñu ko, bu fekkee moo ko génnee bu wér nga xam ne ay nattali amu ci rek, bu boobaa nit ñi li ci seenu dégg amut, waaye la ci seenu dégg aggut, waaye amut lu mu juyoo ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëm te jubluwutu juyoo ak moom ci benn ba. Ci biir loolu wax nañ ni kenn ci kilifa yi tasawuf yi ci Sénégal yónnee woon na ko ab ay hadiya, ba mu ko yónnee hadiya ya lam ca bindaale ci ñaari bayt, lam ca wax mooy hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu adaama rabbuna al ali xabla wisaal yaqi lana charra alladi aada wasaal. Mooy kooku dañu ko maa ngi lay yónnee addiya ji, waaye li ma ci jublu nag mooy sàkku ak cofeel ci yéen, di ñaan yàlla nag buumug jokkoog bokk dox suñu diggante ba mën noo fegal wépp ayu ku dikk dinu noonu mbaa ayu képp ku jóg dinu songu si. La mu ko tontu mooy jazaakumu xayral jasal wahhaab, mooy yal na la yàlla fay ngeen ji pay ci addiya ji nga yónnee, waaye cofeel gi nga wax ne moom nga jubloo, moom nga wax ne moom nga ci jublu nag, wa fii safal wi daal di laa tartaabo, bu leen sikk mukk ci ni am ngeen cofeel gu sell ci man. Daal ni fa kay fa laa, nan ngeen di bañ a amee ak cofeel ci man, nan lay ba nan lay nan nan la cofeel googu di bañ a nekkee te fekk wal Mustafa al mujaabu imaamuna wala xibla laa nahaabu. Ginnaaw nga xam ne ñun ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu njiit rek, kon cofeel gi jëkk nga koy sàkku ci man sax am nga ko. Moom kon doxin boobu la daan dox, mu doon am njàng moo xam ne jamono bu ne war nañ koy bàyyi xel moom. Waaw, ba muy wax it xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa, bi muy ñaan dañu yàlla yal na nga aar mbooleem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba bépp yàqu-yàqu du agsi ci ñoom. Waaw, kon léegi dafa mel ni dafa ab tool la buñ ko yabal mu ñëw di ko aar si rek, waaye sax du loolu xam ne ay différence dafa am ci diggante bi dara. Léegi kon Loolu ab muxaddima la boo xam ni danañ ci dégg ñëw gi yonente bi ñëwal Madina ak kuréel yam fa fekk ak nam ko tege ci aw yoon ba leen dina taxaw fa mu war a taxaw. Léegi waqaatu Badrin biñ ci accès,